Maa leen di bëggee, di leen ziar, sama mafia boobu depuis Mbaawa, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ndeysaan, di nuyu suma frère rek Ibrahima Ndour, Seydi Fatou Diouf. Ndeysaan, ñoom tam ñu nga foofu sa Malicounda, si camp bi nekk formation. Ousmane Senghor aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeysaan, gars yi nekk ci formation yëpp noonu leen di bëggee. Suma frère aussi Ibrahima Ndour depuis Canada, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Canada yëpp. Les ressortissants sénégalais ñi ne si diaspora bi, fu waay nekk ñoo lay nuyu di la ziar. Lépp lu ngeen fay sàkku, yàlla na leen ko Yàlla jàppandil. Ndeysaan.
Poids lourd, deuxième appel. Deuxième appel, poids lourd.
Quart de finale poids lourd.
Pape Manta Diouf, Omar Diouf, Ndiaga Ndiaye, Ibrahima Ndiaye, Ngagne Sène, Yankhoba Baldé.
Waaw, loxo bi moom normalul.
El Hadji Ndiaye, Mame Biram Diaw.
Loxo bi. Waaw, mbagg bi daal xam naa ne daal moom. Waaw. Mbagg bi daal xam naa ne mooy loolu daal. Waaw, o mbelo ngi. Waaw. Ah, ñu ngi ci kaw. Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu Bukar bu baax a baax a baax. Waaw.
Père Zérel ma daw ñëw.
Ndeysaan. Ngañ Seen a ngi noonu. Nee na ko Ngañ Seen a ngi noonu. Am na lu ñu koy jox mu koy diwoo. Ma ngay jël poftan di ko toj. Waaye dafa mel ni lee. Ay ndaanaan rek ñoo fi des. Ay ndaanaan, ay favori. Ñoom ñoo fi des. Ndeysaan, ñu ngi noonu daw di ko wër. Yor sengoor ga di ko diri. Combat yi fi des yëpp ay combat soxla. Amul benn combat boo xam ni tey jii dina yomb. Jàpp naa ne ku ci gagné da ngay daal di mën a bokk ci demi-finale yi, bokk ci ñi am dara. Am na combat bu arbitre bi sifflé. Jàppante nañu de, combat bi mën na gaaw de. La ila mayu ko dara. Ma ngi koy téye di ko xëcc muy bañ. Ma ngay fitti loxo ba. Est-ce que du ko putuxlu? Ñoom ñaar ñëpp ñoo téye. Ah, suuf saa ngay jóg. Jàppante bu yàgg. Ma ngi koy puus di ko génne. Ma ngi koy puus di ko génne, bañ na. Taxabal, kott na ko, puus na ko mu jaaxaan. Laa ilaa. Yee, jël am na. Gis naa fi jël bu gaaw, Bukar. Bukar, gis naa fi jël bu gaaw. Waaw.
Paul Manta daan na Oligans. Loolu ci quart de finale yi la woon, ndeysaan. Oligans il n'a pas démérité. Ndeysaan, waaye beneen combat ngi noonu ci digg géew ba. Ibou Ndiaye Obali Batista. Obali ak Batista. Waaye El Hadj Ndiaye moom tam ma ngay waajal wala non Obali. Obali ak Ndiaga Fass la. Jacob Baldé Ngagne Sène. Eh, loolu du yomb. Jacob Baldé Ngagne Sène. Ndeysaan, Obali Ndiaga Fass. Waaye Batista moom ak El Hadj Ndiaye la.
Quart de finale la ndeysaan. Combat bu gaaw la waaw. Paul Manta la. Waaw, Paul Manta la moo doon daan noonu ki nga xam ne moom mooy Oligans bu Dalifort.
Oligans si daanaan la. Dafa mel ni Jacob a ngi bëre.
Jacob la ak Ngagne Sène, waaye Batista 2 ak El Hadj Ndiaye ña nga ne ca ginnaaw.
Eh, Jacob Ngagne Sène.
Jacob Baldé Ngagne Sène.
Ndaw combat bu rëy.
Waaw, loolu du yomb. Ndeysaan, El Hadj Ndiaye bu Joal.
El Hadj Ndiaye bu Joal.
Ak Batista numéro 2 ñu nga noonu ca ginnaaw. Waaye Obali ak Ndiaga Fass ñu ngi ci ba léegi.
Ak Ndiaga Fass.
Waaw, Ndiaga Fass nag moo ko Ada Fass ñoo bokk écurie Fass bennoo la nekk.
Ndeysaan.
Mais vraiment jàmbaar la, mu ngi Mu ngi ñëw si lutte simple bi di compétir.
Jàmbaar la. Jàmbaar la, même Ndiaga Thiam.
Waaw.
Commencé na di ñëw.
Si waaw, mooy yoon.
Waaw, day ñëw.
Waaw.
Day ñëw parce que mbir mi kenn moomu ko. Te doole alal la.
Ay ca ña nga ca. Ay ca ña nga ca. Ndeysaan, demi-finale.
Eh, jël na ko.
Jël na ko.
Ngañ jël na ko.
Ngagne Sène. jël na Tànk Jacob Baldé, da koy dëj wala Jacob bañ, Jacob bañ na tànk ba daa diis wala Jacob Baldé, Jacob ak Ngagne Sène jël na tànk ba.
Ngañ jël na ko.
Eh, da koy yéen wala Tànk ba day rëcc wala Wala noojo faaxat gis nga war na ko.
Ma ngay fu mu jàpp. Loxo bi ci biir. War na ko ndombo.
War na ko ndombo.
War na ko ndombo.
Dina ko daan, daan na ko.
Yokk na ko, daan na ko.
Ngagne Sène daan na ko.
Waaw.
Ngagne Sène daan na Jacob Baldé.
Wallaay ndeysaan.
Ngagne daan na Jacob Baldé.
L'expérience fait la différence.
Waaw.
Te dañoo am différence de taille.
Père Ngagne Sène mbër buy songu la.
Mbër buy song la.
Njool buy jël tànk la.
Waaw, da koo song.
Kon am na kay yoo xamante ne aussi foog mbëri di ko nangu jàng muy dóor tànk.
Da koo song.
Xoolal Papa Ngane Sossokh bu ñu jëlee tànkam tànk da lay dóor tànk fii la wër xam nga.
Waaw.
Waaw.
Mais il n'est pas démérité.
Jacob, non, il n'a pas démérité.
Ce gosse-là.
Non, Jacob, il n'a pas démérité.
Jacob Baldé.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Waaw, vraiment jàmbaar la.
Jàmbaar la, il n'a pas démérité vraiment.
Parce que bu mënee ñëw ba quart de finale dina am dara.
Dina am dara, waaw.
Ah, kon baax na.
Dina am dara, waaw.
Baax na, di nga am compétition, am passe ak saabu.
Ah waaw, si.
Waaw.
Waaw. Ibou Ndiaye Diofior Obali ak ki nga xamante ne.
Mais man Obali dama gis boobu ba léegi ay
Waaw, vraiment du yoon waaw, tey moom nekkul moom.
Waaw, ay avertissement lay gagné.
Di nuyu suma frère Moussa Fall, doom day Kanji production, maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Kanji production.
Waaw, di nit ku baax, suma waay la, borom Daaru Rahman.
Waaw, Kanji Daaru Rahman.
Kanji suma waay la, père.
Waaw, di nuyu, di leen nuyu Abdou Kanji seen mag.
Grand Abdou, waaw, maa ngi koy ziare.
Abdou Kanji ku baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, grand Abdou.
Ku yiw.
Di nuyu Tafa Kanji.
Abdou boo ko gisee sax da nga naan kii xanaa Mbàkke Mbàkke la.
Ndeysaan.
Ndax dal gi.
Ak yiw gi.
Ak yiw gi. Ak col ga.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ay ca noonu la demee. Kanji production borom ETDR, suma waa ji, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Waaw, mais Moussa Fall.
Moussa Fall.
Bu Géejawaay, bu Sa Thiès.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, acca dama ko plaqué.
Jël na ko.
Bëre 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 bëre.
Jël na ko.
Diggante El Hadj Ndiaye Joal.
Eh, El Hadj
ak ki nga ak Batista numéro 2.
El Hadj nga koy yëlëb.
Waaye diggante Obali père.
Obali bërëm daal. Man Waaw, man daal bërëm temps yi.
ak Ndiaga Fass, waaw, Obali kay xaw ma lu xew moom. Xaw mu ma lu xew, xaw mu ma lu xew.
Waaw.
Mais daa mel ni ñëwul.
Waaw, stade bi nag dafa ngelaw.
Waaw, dafa xaw a ngelaw.
Ndax nit ñaa ngi seetaan.
Yee père, ñi ñaa ngi seetaan.
Waaw, macha Allah.
Gaa yaa ngi si pay per view bi.
PPV bi.
Amateur yi, père, ñi nga xam ne dañuy dund lamb.
Waaw.
Ngañ seen daw na yëngal.
Yëngal stade.
Yëngal, waaw, non, Paul Manta la, Paul.
Ah, Paul Manta.
Paul Manta mooy yëngal, xam nga Paul moom daa bëri problème.
Waaw.
Mais nag père, gis nga public boo yëngatoo ni ñuy yuuxoo.
Waaw.
Mooy tax ñu bëgg la.
Waaw.
Adopté la, def la seen mbër.
Waaw.
Te Paul, waaw, te Paul Manta day yëngal.
Gis na ki doon tëgg dimanche passé.
Waaw.
Nu mu tuddati? Te daan bëre.
Góor production.
Déedéet.
Góorgóorlu, aca ña nga ca Adama Diouf.
Adama Diouf.
Père, combat choc police bi la. Diggante Aliou Petit Avion ak Sele Thiadiaye. Rëpp bëre njëkkante wër-wërloo. Sele Thiadiaye moo féete càmmoñ, moo yore ngeebul fertile, moom la ak Aliou Petit Avion. Sele, li nga def mbaa wóor na? Samp om di bëre mbaa wóor na? Mbaa Aliou Petit Avion du la yokku? Daw rek, daw rek, daw daw kott la, gis nga. Sele Thiadiaye, Aliou Petit Avion. Aliou moo féete ndeyjoor, waaye Sele dafa mën a bëre, père.
Sele daa mën a bëre.
Lii daa mel ni demi-finale poids léger la. Aliou Petit Avion moo yore ngemb lu ñuul lii. C'est le policier, le flic lutteur, ndeysaan. Moom la ak Sele Thiadiaye.
Ndeysaan.
Waaw, Aliou daa mel ni da ko bëgg a forcer nag, Sele di bañ. Ndeysaan, ay jàmbaar lañ ñaari xale yi. Waaye Obali, combat baa ngi bëgg a yàgg diggante ak Ndiaga Fass. Waaw, Obali, Ndiaga Fass, gis nga Ndiaga mu ngi jëlee initiative am. Sele mbotti na ko, saa bañ na. Sele Thiadiaye, Obali.
Obali Ndiaga Fass Go Faye tam sa mbër bi moom xaw ma nu mu demee nii, mais tey moom bëriwul moom. Tegal 16 bañ na. Eh, Sele Thiadiaye, Aliou Petit Avion, combat bu neex waay, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw, dañoo tolloo doole ak taxawaay.
Waaw.
Ba pare nuroon nu ñuy bëree.
Tegal 16, dina la daan, dina la daan wala Aliou Petit Avion, Sele Thiadiaye xatar bi daan na ko. Sele Thiadiaye daan na Aliou Petit Avion, dafa mën a bëri xale bi père.
Ndeysaan.
Sele Thiadiaye daan na Aliou Petit Avion.
Ay. Daan na policier bi.
Daan na police bi.
Waaw, mais il n'est pas démérité.
Il n'a pas démérité kay.
Waaw, vraiment dafa sonn nag.
Waaw, dafa sonn kay.
Problème mu coffre la am.
Waaw, mais nag ñoom nag ñoo far de, mais teewul buñ dajee dañuy bëre.
Ñooy te ñooy ànd.
Waaw, ñooy ànd lu bëri, xamante nañ.
Waaw, boobu est-ce que bokkuñu
Parce que Aliou Petit Avion aussi dafa bàyyi mu bëri ci kawam.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Adama Diouf, gis nga ni ko nit ñi bëggee woon.
Waaw.
Parce que day bëggal nit ñi.
Day bëggal nit ñi, waaw.
Waaw, da leen di bëggal.
Ndeysaan.
Waaw, loolu dafa am solo.
Père Paul Manta ngi nii.
Ah.
Paul Manta ngi ne, ndeysaan.
Paul Manta.
Waaw, moom day yëngal rek.
Waaw, te
xam nga daa mën tooñ, des fois mu ñëw fekke ngañ seen taxaw rek mu ñëw joxoñ ko.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan. Ki ñan la?
Ndeysaan Ndeysaan Sele Thiadiaye.
Combat bi moo gën a Waaw.
Ëbbali.